Tey nag patriote yi la maa waxal. Gis ngeen photo bi ci kaw, dama gis gars yi génne ko mu bon, xaw ma lan leen ci bëgg a wax quoi. Ba fekkee ne ñoom waa ñàkk jàmm li ñoo def di caricaturer waajuru Ousmane Sonko, ñoom bàyyi leen ñu def, parce que ñoom noonu leen mel, noonu leen leen yare, loolu la leen ne sante. Ñun nag pour sante ñu lii, mu sell mi sant ñu lii, mu sell mi nu mu respecté waajuram noonu la respecté waajuru keneen. Kon ñun tamit neen ko jàppale si loolu, neen ko jàppale si loolu. Ñoom li ñuy def caricature di saboter, di jël waajuru jàmbur di ko, buñ leen topp si loolu, buñ leen topp si loolu. Neen am respect boo xamante ne daneen ko am si waajuru ku mu mënta doon, ala rawatina waajur ku mu mënta doon, parce que yaay dafa cher, yaay leneen la, du dëgg. Kon li ñoo def nii neen ko bàyyi te xam ne ñu nag ñële bokkuñu, ba leen topp ci affaire yi sauvage yi ñoo def, ba leen ci topp. Nañu déglu pro ci ay waxam, bu leen fekk ci seeni affaire yi sauvage yi ñoo def, di jël waajuri jàmbur yi di ko karike di def la leen neex, bu leen fekk ci loolu, bu leen fekk ci loolu. Nañu jox cër yaay yu ñëpp. Loolu la ma amoon la maa wax, ngeen baal ma.